How you doing, man? Yéen a ngi si jàmm, lépp naay. Eh boy, pour kaawu Titi, ah, dama nekk toog, Sénégalais yi ñoo gën a foo ci àdduna bi. 60 personnes yónnee ma message naan ma: "Xanaa yëgoon li la Titi wax, soo bu bees bi yow lay gaaruwaale." Yéen xam ngeen ne Adama ko gaaruwaale du ci génne noonu. Yéen a ma ko envoyé. Yéen a ne Titi man lay gaaruwaale foofu. Moo tax man tim ma réplique. Xam nga Adama bu répliqué coow day bëri, parce que man xam nga ne ko dugg ci man doo ci génne noonu. Ah gars yi, bu loolu jàllee, ah, foo baaxul quoi. Bu loolu jàllee, gars yi, ku ne xam na ne Wally Seck le 22 juillet day ñëw Allemagne, Stuttgart. Ah, tey nag salance laa koy def pour Faramareen yi. Le 22 juillet la Wally Seck di ñëw Stuttgart. Bee yi Lamso Faramareen, bu fekkee Italie bi ngi koy jaay, Lamso Faramareen ak Indi. Ah, bu fekkee Allemagne, Fanta Sidi bi ma nga fa biir Stuttgart, wala nga contacter Adamo. Ah, le 22 juillet, Wally Seck biir Stuttgart, salance bu yomb ma. Xam nga lan ngeen di bind ci commentaire yi? Le 22 juillet, Wally Seck Stuttgart. Jeex na. Xoolal, dama dem keroog Paris, man ak Pawlish Mbaye, Lili Création, Lili Création Paris jox ma quatre cheveux yoo xamante ni day gudd ba ci taat bi, cheveux yoo xam ne ay 450 euros, 500 euros. Benn ngi dama leen koy wan, frisé. Frisé, frisé la ma laal cinq paquet, cinq. Léegi nag selens bi yomb na, da ngay bind ci commentaire yi rek Wally Ballago Seck le 22 Stuttgart. Yaa ngi dégg? Dinaa ci dolli 500 euros, 500 euros laa ciy dolli, dinaa ci dolli 500 euros. 500 euros yaa ngi nii. 500 euros yi nag mi ngi nii. 500 euros yi nag damay tànn, ah, cinq personnes, ku nekk ma jox la 50 000. Lii xam nga moo gën sàcc, moo gën sàcc, te tamit moo gën di jaay sa bopp wala di envoyé say taat. Tabaski bi ñëw na, sama naturel laa lay laal 50 000. Commentaire yi ngay bind Wally Ballago Seck le 22, incha Allahu rabbi, juillet Stuttgart. Jeex na, amul leneen. Ku ma jox sa xaalis nag wala sa sëfa, na nga ko filmer nga wan ma ko, ndax man ci preuve laay dox. Na commentaire yi gaaw, incha Allahu rabbi.